أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Acca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte, contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, rawatina diaspora bi, ñoo ngi leen di ziar. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mun faa jógee dem woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Touba Taïf Karo, seet si kenn koo xamante ne promoteur la, muy Jibi Bamba, borom Touba Taïf Karo. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmbam bi mu tëgg la 15 mai incha allah. Loolu la ñuy waxtaanee, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, borom Jeunesse Production.
Waaye Xalil man na maa lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ziar ñëpp nag, di wax ne baarab auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Comme niñ koy waxee rek, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di leen ñaanal suñu borom defal leen gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram. Buñ jógee foofu noonu di jaale tam suñu papa, suñu maam, mooy Père Gaston, di ko ñaanal suñu borom Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, di ko jaale suñu frère Makan, xam nga, waaw, Gaston Production bi yëpp, waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana bu baax a baax. Xalil, di nuyu sama sëriñ, sama wasila comme d'habitude, sëriñ As Mbacke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaw, di ko wax ne ko Mbacke Balla, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram. Waaw, di la wax ne ñun ñooy say bët, ñooy say loxo, ñooy say tànk, ñooy sa lépp. Incha allahu rabbi, di waajal la 28 te màggul Daaru Salaam gi, di si woo mbokku taalibe yëpp. Képp ku xam yaa ngi doon taalibe sëriñ As Mbacke rek, ñu ngi lay woo di la nga waajal incha allah le 28 Daaru Salaam. Waaw Xalil, doxalal incha allah.
Aca nuyoo bi am na solo bu baax a baax, ñoo ngi lay kontaane, mais fi nga ubbee léegi, sunu père Gaston dafa wàññeeku, li nga xam moom dafa wàññeeku tey jii, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, comme ni ñu mën a wax si moom mooy comme li ñu gis rek, wax dëgg Yàlla nit ku baax la woon. Nekk tam nit social. Social weesul mooy ngay jël say millions mënoon kaa investir feneen, mais di ci dimbali mbëri, di leen si tëgg. Waaw, loolu noonu rek doon na si loo xamante ni maanaam bu ko neexoon du ko def daal, xam nga. Parce que gis nañ Sénégal réew mi nu mu demee, kenn ku nekk yor nga sa teraanga, ñii kenn ku ne yaa ngi koy dugal fa la neex, waaye itam dafa ñëw depuis 92 ba léegi, su ma juumul ay 24 ans wala 23 ans nang, waa 33 ans boog wala 30 nangam. Waaw, nga boobaak léegi ngay jël say millions, comprendre, mënoon ko investir feneen, mais ñëw ne làmb laa bëgg di ci dimbali ndaw ñi. Waaw, loolu noonu tam wax dëgg Yàlla luñ saluer la quoi, di ko ñaanal daal fa mu nekk, Yàlla na ko suñu borom jéggal ay bàkkaaram. Waaw, di ko ñaanal suñu borom xaaral ko sa àjjana yi gën a kawe daal, bi jaay Muhammad, waaw.
Yenn promoteurs yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak ñi nga xamante ni ñoom la doorandool ak liggéey bi, ñooñu ban jàngal lañu war a mën a am ci li nga xamante ne mooy décès bi ak seen taxawaay tamit lan la war mën a nekk?
Waaw, dese bi moom, dese moom waxuma la même bu dul promoteur sax, kenn ku nekk war ngaa xëy, boo xëyee suba nga jàpp ne yow doo fanaan. Ab jullit daa war di rafet njort sa bopp, waaye da ngaa war di tam rafet njort sa diggante ak sa borom. Mooy alaa kulli àll ni ngay xëy di dundee, mën ngaa xëy suba tam suñu borom jëlee la fi. Moo tax àdduna def lu baax rek moo am solo. Waaw, yeneen promoteur yëpp ñun tam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ne Ñu ngi lay jox sa wàcc waaye di la ñaanal suñu borom defal la tawféex ak taysiir li nga xamante ne moom nga mébét def ko sa xol, moom nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal muy ànd ak yéene. Waaw, kenn ku nekk daal li ne sa xol yi nga yéene ko jàmm, jàmm jooju noonu Yàlla na ko suñu borom ful defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, si kàttanu suñu borom.
Am na solo. Ñu gis tëgg nga ak Jeunesse Production, tëgg na première journée mu jàll, deuxième journée mu jàll. Ñu ñëwaat ci troisième journée muy la 15 mai. Nan nga koy waajee la 15 mai ak ñi nga xamante ne mooy say mbokk?
Waaw, la 15 mai moom Xalil, incha allahu rabbi Yàlla ñu si Yàlla yóbboog jàmm ak salaam. Waaw, ànd nañ si ak équipe Jeunesse Production bi yëpp, rawatina Omar Saliou mi nga xamante ni mën naa sax moo nekk si bopp bi, xam nga, parce que mooy demancé mbër yi, mooy dem xool yi mbër yi, xam nga, di ci liggéey liggéey bu am solo moom wax dëgg Yàlla am. Di nuyu itam Belende bu baax a baax, Jeunesse Production la bokk, Grand Kaana Boy, xam nga, ñoom Robert Doussou Ba, Kulim Dioum, même ñoom xës daal, ñoom Xalil yow. Jeunesse Production dafa yaatu daal. Waaw, mën naa jib baama ngay gis nii rek, mais Jeunesse Production dafa yaatu parce que ndaw yoo xamante ni yu seeni xol nekk benn la, xam nga, ñëpp ñoo dañu yéenante jàmm. Loolu mooy Jeunesse Production, nekkul ne benn nit la rek, mais ay ndaw yu booloo la, seen xol doon benn, xam nga, ñu bokki xalaat, bokki bëgg-bëgg. Waaw, di waajal seen troisième journée incha allahu rabbi, diggante Matar Guy gi ak Bébé Issa, arène nationale, incha allah wala 15. Waaw, ñuy waajal lu doy waar. Waaw, lu yéeme sax.
Boobu bés lan lañ ci mën a xaar ci côté innovation?
Aada ak cosaan, fecc, way, ambiance. Wax ne promoteur yi Yàlla xam na ne fi mu toll nii nii. Waaw, dañ leen lancé défi nag, di leen wax ne la lii nii avant goût la nii nii rek. Mais Yàlla xam na ne déwén ñu xam ne lépp dëgg la, buñ si Yàlla bàyyi ak jàmm ak salaam. Barki sëñ Fallou, gars yi gis lu doy waar.
Da ngay ñëw ak doole.
Waaye doo ma bàyyi yow. Jeunesse Production déggool ma ay tout tànk lañ nii si saayir, mën nga ne gis ay seen at dafa ndaw, mais ñu ngi waajal lu am solo. Te Yàlla baax na, wax baaxul. Yàlla na Yàlla musal cat ak làmmiñ. Waaw, ba déwén incha allah rabbi. Gars yi danañ gis lu doy waar.
Mais gis nañ ñaari journée yi, macha allah. Am na réussite totale. Mais cette fois-ci ndax mun nañ xaar mu gën a neex?
Waaw, déggoo li ma la wax, bee bu nekkoon 10, jàppal ne yii nii di ñëw 1000 lay doon. Waaw, parce que danañ ci liggéey liggéey boo xamante ni yow sa jëm boppam xam nga ne carrément dañ ci liggéey lu yaatu, parce que yaa ngi ci biir Jeunesse Production. Danañ indi way, danañ indi fecc, danañ indi aada, danañ indi cosaan, lépp loo xamante ni mooy sarmu làmb rek, crème làmb la 15 incha allah da nga ko gis. Waaw.
Kon la 15 mun nañ xaar lu rëy.
Waaw, danañ xaar lu rëy incha allahu rabbi, parce que ñi koy bëre la doomu Grand Yoff moo koy bëre ak doomu golf. Ku wax Bébé Issa xam ne bu jógee golf mu ñoo koy topp. Waaye ku ne Matar Guy gi, waa zone 7B bi, Grand Yoff bi yëpp bu ñu ñëwee Grand Yoff bi dañ koy topp. Waaw, mu doon nag combat boo xamante ni salu général ndem si Yàlla si la ñuy rendre hommage si jour bi, parce que dafa bokkoon si ñun, parce que boo dee xool zone journée yëpp noonu la. Première journée bi Tonnerre lañ defoon rendre hommage. Deuxième journée bi ñëw si Boylo, troisième journée bi dañuy rendre hommage kii nga xamante ni moom moo di général. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw.
Mais gars yi nee nañ Jeunesse Production fan lay jaar xale yi, parce que gis nañ journée yi nga xamante ne moo jàll, ay xale yu mën bëre lañ gis, ay xale yoo xamante ni combat yi du yàgg, te dañ fay gis ay xeetu kele yu nekk, dañ fiy gis ay xeetu xam-xam yu nekk. Fan nga jaar gone yooyu noonu?
Waaw, moom laa lay wax, loolu liggéey Omar Sall. Mais xale doomu aadama da ngay innover. Innovation weesul mooy tey benn ñëpp bokk xalaat, yow nga génn feneen. Comprendre nga? Xam lii nii kenn xalaatu ko woon. Gars yi dañu doon xalaat bëre bi nii, ñun ñoo jékki-jékki Omar Sall ñu xalaat, xam nga ne pourquoi pas xale yi nga xamante ni ñëpp mënuñu bëre ci saison bi, ñu jël xale yi nga xam ne dañuy doog a fël, ñu wutal leen, tafal leen licence, ñu ñëw bokk. Est-ce que xam nga ne première journée bi booy bi am na booy boo xamante ni tëgg nañ ko si, dafa war a bëre journée Ndiaye production bi, journée bii di ñëw nii. Waaw, comprendre génn nañ yeneen booy yoo xamante ni dañoo war a fël génn, te loolu lépp Jeunesse Production ñoo ci liggéey liggéey boo xamante ni mën nañu génneel booy yi ñuy tëgg. Mais semaine kii saison prochaine dañuy génne di samp di teg ba joog roi des arènes. Ñun duñ bu ñëwee si kàttanu Yàlla duñ tëgg ay mbër, promoteur di ko foqate suñuy loxo.
Ok.
Waaw.
Ndeysaan. Mais liñ naan emploi des jeunes, gis nañ yéen a ngi ciy dox comme li ngay def di tëggal booy yi nga xamante ni mënoon nañ dem defi leneen. Ngeen leen di tëggal ñuy bëri, ñuy am seen xaalis. Ndax Jeunesse Production mën nañ xaar ci moom mu def comme genre claf, créer benn tournoi pour xale yi nga xamante ne ñoom lay tëggal?
Moom laa lay wax, man la loo tax man la su ma la déwén rek dama la tënkal. Déwén xale lu ne mën na xew. Yaa ma ne pourquoi pas sax déwén yow mënuñoo tëgg Modou Lo wala nangam ak sangam. Waaw, parce que ay nit a koy def rek. Waaw, te ñun tam wax dëgg Yàlla xeebuñ suñu bopp, xam nañ suñu bopp bu baax a baax. Déwén incha allahu rabbi danañ ñëw dëggal suñu bopp, te danañ tëgg ay combat yoo xamante ni carrément Làmb ji nañ xam ne ñii ne fowuñ de, ñun dañoo ñëw pour liggéey. Waaw, te ñu ñëwee incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom dañ xam ne Jeunesse Production ñëw na. Waaw, da nga Jeunesse Production ñu nag Lutte Motivation nag bat si waaw ici repose.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla yeex.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi.
Sa première journée ak sa deuxième journée, boo ko jàngatee tey jii, lan nga ci gis?
Mooy satisfaction totale. Satisfaction totale nekkul ne koom-koom booy am, mais xëy suba xam benn nit valeur rek wala benn nit ku baax rek gañaa la. Xëy suba xam benn xalil wala xëy xam benn xës daale yokkute la quoi. Te ñun jàngee nañ si expérience boo xamante ni wax dëgg Yàlla am di sant nag suñu tata Catalina bu baax a baax, jàpp na si. Ñaari sponsor lañ am mooy Catalina. Dañ koy woowaat bu baax a baax. Suñu tata Catalina jàpp na si bu baax a baax, Yàlla xam na ko. Jàpp na si journée bu baax a baax. Ak Touba Taïf Karo. Ñaari sponsor yooyu noonu lañ am. Ak Lutte Motivation xam nga, ak OSTV. Di wax na gars yi ñu ngi leen tàllal loxo bu baax a baax ñu ñëw jàpp si. Waaw, parce que xam na laay bañ. Ñu toog seetaan ba ëllëg affaire yi jóg.
Commencé neex.
Waaw, ñëpp ñëw. Boobaa duñu leen tëjal suñu porte sax, mais boobaa dañuy xamal ne ñii nii ñoo fi yàgg nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu la ñuy doxalal. Waaw, de combat yi nag dafa neex parce que spécial bi yaa ngi si am ndaal jàmm gën lay jógee. Booy jàmm gën ku leen xam ak seen mbamb ak seen bur wi.
Lamb foofu la foo la teeree.
Non, déggoo li ma la wax. Ñooñ lamb mooy seen nawetaan. Nga ñëw fii zone de captage, seen benn booy espoir ñu koy wax job bu seex. Mooy bëreeg ndaal spécial bi. Balaa ko Pikine lay jógee, moom mooy bëreeg Siteu. Ak combat yeneen combat yu neex neex. Waaw, combat yu ku lim jum daal. Combat yi dafa neex ba nga xam ne su ma tuddee tur nii itam mën naa jum. Waaw.
Kon daal ay combat yu spécial mun nañ ko xaar la 15 incha allah foofu.
Incha allahu rabbi, te loolu lépp liggéeyu Omar Sall la, wax dëgg Yàlla am xam nga. Li wax Omar Sall nag ngay tëgg mbëru xës daal yi ku si mel ni Trump.
Trump, waaw.
Waaw, Trump suñ samp suñ booy la quoi.
Champion la.
Waaw, Omar Sall yow del tëgg Trump xam nga.
Ndeysaan.
Parce que xës daal lu ne wax na ma ko si. Waaw, tegal na ma lu waaw lu tar xam nga.
Nga xamoon liggéey bi daa am programme.
Waaw, liggéey bi dafa am programme, mais incha allahu rabbi bi di ñëw journée le quatrième journée bi dana si dugg bu neexee Yàlla.
Ndeysaan.
Te ñu ngi waajal quatrième journée bi sax, incha allahu rabbi am nañ yaakaar ne jour le 15 bi danañ si présenté combat boo xamante ne ñoo xamante ne làmb xam.
Mbër mu mag la de.
Waaw, mbër moo xamante ne làmb xam na ko.
Allah.
Waaw, incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom.
Ndeysaan. Dafa am ñu nekk sa ginnaaw wala Jeunesse Production mooy ne boppam lay demee wala lan la? Combat bu mag boobu noonu bëgg nañ xam ban combat bu mag la. Am na ñaari mbër yu mag yu ma dégg.
Waaw, non xalil, ban nekk sa ginnaaw, nekk sa ginnaaw mooy lan? Ñun ñu ay ndaw di liggéey. Comprendre na àdduna, est-ce que xam ne booy judd fii doo indaale dara.
Dëgg la.
Waaw, fii yow yaa ma si gis ku judd ñun la lii la indaale.
Non non.
Waaw, te booy dee doo yóbbu dara. Ñun dañoo am fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp lu ñuy def suñu moyen bopp, franc lañ bëgg. Si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi ak Alioune Seye 2.
Franc.
Franc Émile suma François Gomis.
Un.
Waaw, le vainqueur de Bombardier ak le vainqueur de Coens.
Mais loolu rëy na de.
Waaye doo ma bàyyi nga naa ma rëy na. Àdduna Yàllaa ko moom xalil.
Jiw jiw moo.
Déggoo li ma la wax, bu ñu bëggee spécial bi ñu boole Youssou Ndour, comprendre nga, ak ki nga xam ne moo di Diène Kairé, revanche bu ñu raisonnable nga naan ma ay juumoo waaye xale bàyyi ma waaye.
Mais Jeunesse Production lan moo leen dal?
Lu ñu dal mooy lu dul liggéey. Xale àdduna yow Yàllaa xam moom, ñun dañuy liggéey, ay xale lañ.
Mais Franc ment.
Waaye Franc Émile François Gomis.
Loolu ay millions la de.
Waaw, amul problème. Àdduna Yàllaa xam moom.
Pare ngeen pour dëgg loolu.
Incha allahu rabbi ànd seeg suñuy sponsor bu baax a baax. Ku si mel ni Touba Taïf Karo mën na lépp. Ak suñu tata Catalina. Waaw, incha allahu rabbi xale.
Nga ne combat spécial bi Diène Kairé ak Youssou Ndour.
Ak Youssou Ndour bu ñu bëggee incha allahu rabbi, wala bu ñu bëggee ñu def ko ñaari journée incha allah. Talfa sax bu paree pare nañ pour tëgg ko si kàttanu suñu borom.
Laa ilaaha illallah.
Noonu la demee. Di bëggee nag groupe Bamba Milano bi yëpp. Bàyyi jili Tarkinda sama xarit bi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Bamba Milano, mbës taalibe Bamba, ñooñu samay waay lañ, gannaaw laay njaay xam nga.
Ndeysaan.
Bëggee ñëpp waaw. Xaaj non Omar Sall day démarché loolu incha allahu rabbi.
Mais Jeunesse Production kafuñu de. Foofu ñu tamit.
Xale ñun dañuy liggéey, ay ndaw lañ quoi. Sàccuñu fennuñu. Ba pare di lancer benn message nag. Képp koo xamante ni sama vidéo boo ko déggee, koo xamante ni Djiby Bamba yore na la un franc si kàttanu suñu borom woo ma ma wéef la ko parce que xel day fattu. Di wax ne sama benn mag boo xamante ni maa ngi koy ñaanalaat baax, di wax ngeen sàkkul ko ñaan, dafa xaw a tawat, mu ngi si hôpital Fann xam nga. Waaw, Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu tane bu baax a baax. Waaw, ñu ngi si sàkku ñaan baax encore une fois nag. Xale loo xamante ni du ma ko taayee di ko wax. Bis boobu rek lañ am, xam nga doomu aadama ñaari mooy sëriñam ak bisam, kenn waru kaa bañ a fonkal.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ginnaaw bu ñu jógee si le 15 bi dañu waajal le 28 màggalu Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Waaw, di wax na nag ñu ngi si woo mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yéen invité naa leen si Lutte Motivation ngeen ñëw fa accompagner ñu si bis bi. Waaw, sama sëriñ moo ma jox ndigal pour ma jàllale bis bi, mooy sëriñ As Mbàkke Ibnu sëñ Maam Cheikh Mbacke, ibnu sëñ As Guédé, ibnu sëñ Modou Mamoun, ibnu Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam Gaawaan.
Macha allah.
Di woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yëpp, ñu wax ñu waajal incha allah le 28. Rawatina daayira Tëngéej bi bu mag bi Tëngéej. Ñu ngi leen wax ngeen waajal bu baax a baax a baax. Waa Khombole ak li ko wër. Fépp taalibe sëñ Maam Cheikh Mbacke nekk rek, ñu ngi lay wax nga waajal bu baax incha allah rabbi le 28. Waaw, mardi lay tombanteel incha allah waaw.
Sa journée yi la tey jii moom ma doon wax lan moo ci manqué ci côté taxawaay, comme lu ci mel ni CNG bi, lan nga may wax?
Waaw, côté CNG bi moom wax dëgg Yàlla mention spéciale quoi. Waaw, parce que su mel ni suñu père Ndiambe ak père Thiam, xam nga, ak ki nga xamante ni mooy ñu fa nekk ñëpp, père Assise, gars yi nga xamante ñooy liggéey manager yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy jàppale bu baax parce que comprendre nañu quoi, xam nga. Xam nañ ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo bëgg làmbu. Commencé see dugg, xam nga, amaguñ ci benn expérience bi, ñu ngi si jàppale ko si mel ne Amadia. Moom itam wax dëgg Yàlla mu ngi si jàppale baax. Ba pare Amadia am na benn mbër boo xamante ni waa kii nu mu tuddati Catalina, sa mbër da siy bëree. Tampico la tudd.
Tampico.
Waaw, xam nga tam loolu sponsor boobu noonu da leer na yow. Waaw, da ciy bëree.
Ndeysaan.
Waaw, di wax Tata Catalina nag. Wax nga gën see jàpp bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay bi nag wax dëgg Yàlla am. Waaye mais gën see jàpp incha allahu rabbi. Di si woo yeneen ñi nga xamante ni waa sponsor yëpp ñu ngi leen tàllal loxo daal, xam nga. Waaw, ñu jàpp si liggéey bi incha allahu rabbi. Waaw.
Fu ma jeex la mooy fu ma jeex la yow mooy ci actualité làmb. Nan nga gisee ci làmb yi nga xamante ni génn nañ ko? Ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Talfa Youssou Ndour, ak ki nga xamante ne mooy Ñang Baalo ak Safara. Waaye ki nga xamante ne mooy Bombardier ak Franc tamit. Yooyu combat nan nga ko gisee?
Waaw, mooy combat yu neex xalil. Wax dëgg Yàlla combat amateur, xam nga. Combat tam boo xamante ni bi ma si gën a marqué nag mooy diggante Talfa ak Youssou Ndour.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que keroog xale bi macha allah dafa def loo xamante ni dafa ñëw duy stade bi. Maanaam sarmu làmb dama ko gis si moom quoi. Xalil, ma wax la benn affaire.
Mooy lan?
Mooy kii di Talfa ak consoram gu ñoom ay Liss Ndiago, ñoom Mor Kankang ak xam nga. Consort laa googu noonu ay ñoom Boy Diop. Xam nga lu tax ñooñ làmb ay ñoom Siteu bu Ngor, lu tax làmb war leen gën a bàyyi xel. Billaay wallaay taalaay, mbër fayee ko na fi 100 millions. Li xale yi di indi, ñoom duñ ko indi. À la preuve. Di saluer tam di nii di am suñ benn booy boo xamante ni ku si mel ni Papa Bari Bari day bëri la 5. Ñu ngi koy ñaanal ndam. Fourière dañ koy ñaanal ndam parce que soo gisee loolu noonu ragal féete day xañ a wërsëg. Ñun ay doomu Grand Yoff lañ. Wax dëgg Yàlla tam way bàyyi sa weewu tànk. Yeneen bëri yi ñu bëreel tam amuñ si kenn problème, mais tam doomu lekk ñun Grand Yoff rek lañ am.
Balaa ngay laax jaay laax lekk ba pare.
Mooy suñu gox fi la ñuy tiitaroo wax dëgg Yàlla am. Waaw, di bëri Grand Yoff yi bëri yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Rawatina sama frère Fourière day bëri suba. Comprendre nga? Waaw, Papa Bari Bari ñoom caatu Grand Yoff boo yooyu yëpp ñoom dal seen kaw boo yooyu yëpp, waaw ñoom Delta samay booy la ñooñu. Soo gisee Talfa lu tax mu marqué ma keroog dafa indi si làmb ji loo xamante ni dafa duy stade ba mu fees. Mu ñëw Yàlla ànd ak Youssou Ndour. Wax ne Youssou Ndour tam champion la. Parce que champion weesuwul sa carrière nga ne yaa daan Boy Sey 2, yaa daan Mor Kankang, yaa daan Talfa, loolu rek palmarès la. Waaw, na ko làmb gën a bàyyi xel. Waaye Talfa tam na gën a góorgóorlu, gën a concentré wu si làmbam, xam nga, xam na li koy topp du ay caaxaan. Làmb fulla ak fayda ak jom ak jàmbaar la. Waaw, gis nañ ne mu ngi entraîné. Gis nañ ne mais len rek su ma ko doon bàyyiloo lan rek laa koy bàyyiloo. Mooy bu ñëwetee si làmb mu gën a concentré wu si biir stade bi.
Moom Talfa.
Waaw, mu gën a concentré wu. Comprendre waaw, dafa manque concentration.
Manque.
Public bi gaa dëgg la, mais am na loo xamante ni fulla ak fayda bi si digg géew bi boo ñëwee say supporter loolu da ngay camoufler jëmbat fulla ak fayda ak jom ak njarme ngam njàmbaar. Looloo tax supporter yi gën a yokk, succès bi gën a yokk. Waaw.
Ñoom ñaar nu ñu bëree, ñoom ñaar Talfa ak Youssou Ndour?
Waaw, ni ñu bëree mooy Talfa ni mu bëree ak ni mu daan bëree dañoo wuute. Parce que dama seetaan combat am moom ak Jaasi Pël. Arbitre daa soufflé rek mu fetal jihaad dagg jéng yi xeex ak moom ñu bëre combat bu yàgg ay 20 nangam minute. Combat am ak soq bu soq de su ma jumul maa yow ko rapporté. Ñu waa jargandoolu def lu neex. Barki Seydina Muhammad ama waaw bëri lu neex te loolu li koy waral mooy ni ngay bëree heure boo ko changé rek du ma ne doo daan, mais da nga gis ay faay yoo xamante ni yuy ñëw la. Diggante moom baytin keroog arbitre daa soufflé rek mu ne ko duma la may jàmm dañuy fital jihaar. Keroog moog Youssou Ndour xaw ma nag lan moo ko lan la entraîneur am wax mais moog Youssou Ndour lu doon temps bi arbitre bam soufflé ay waaw dafa waroon indi bagaar xeex ak Youssou Ndour.
Xeex ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour dama la wax benn affaire. Youssou Ndour boo ko ñëwut indil ko jihaad bu saf sàpp comme li ko caatu yof indil Badar benn benn doo ko daan.
Ok.
Am na doole, mën na bëre te am na ñaan.
Mais Talfa est-ce que umpalewul Youssou Ndour?
Waaw, mën naa ne xam nga ñooñu ñëpp ay génération, benn génération boo xamante ni ñoom ñëpp ku bëre, buñ bëriwul ren subaa dañuy bëre. Ku ci mel ni Talfa, Ada Fass, Boy Diop ak xam mooy Liss Ndiago, ñoom Pokola, ku leen jëndul léegi bu ñu demee ba si kanam da nga leen jël, ak ñoom Mor Kankang, te ñoom dañoo war a bëre seen biir. Umpale bi mooy arbitre ba mu soufflé, li ma la wax la waroon def.
Bombardier Franc.
Bombardier Franc bettu ma. Waaw, wax dëgg Yàlla bettu ma ko, waaw.
Xamoon nga ni Franc da koy daal.
Non, man xam nga man kay xam nga lu ma jaaxaloon. Li ma jaaxaloon mooy Bombardier pas yi mu def dem ñëw jëli Franc. Bombardier lamb ji amu si woon dara lu mu si doon perte wala lu mu si doon dafa waroon ñëw léegi, maanaam li mu def loolu la Franc waroon def.
Dafa waroon xaar.
Moom waroon taxaw xaar. Mais Bombardier moo dem jëli ji Franc. Xaw ma ranking bu mu ko tegal la, xaw ma loo xamante ni règlement de compte la, xaw ma. Mais keroog wax dëgg Yàlla grand frère bi daa def yëfi petit frère. Waaw, li Franc def loolu la def quoi. Waaw.
Franc daan Bombardier fu mu jëm?
Franc daan Bombardier fu mu jëm mooy loolu jarul wax. Franc fi mu toll nii dafa bu doon loo xamante ni lu plafonné la, plafonné la, àgg na. Amatul ku ne si kanamam koo xamante ne nga ko war a baare.
Mais li naa mu diggante ak Alioune Seye 2.
Non, Alioune Seye 2 ndaanaan la. Waaw, foofu tam du ma ko bañ. Moom ak Alioune Seye 2 combat bu jaadu la. Bu Alioune Seye 2 bañul Franc, Franc waru ko bañ. Waaye de combat daa am foo xamante ni buñ fa tollee, Alioune Seye 2 ñi si ne si suba, Sa Thiès, incha Allah dimanche, Eumeu Sène dañuy bëree. Ku fa Yàlla may ndam mën ngaa mën a jël Franc. Ku fa Yàlla jox safaan war ngaa mën a jël Franc. Comme Alioune Seye du bëreeg Sa Thiès, Eumeu Sène bu daanee wala mu daanu mën naa may loxo Alioune Seye. Parce que Alioune Seye bul fàtte ne depuis 2004 ba léegi mu ngi ci làmb, def na 20 ans. Mu doon koo xamante ne jàmbaar ko mën a muñ. Alioune Seye Khalil, maa lay wax lu am solo si, maa lay wax loo xam ne damaa marqué si moom.
Déjà muy lan?
Keroog combat moom ñàkk jariñu dañ ko tëgg arène nationale. Mu ñëw def mobilisation bu am solo parce que boobu mi ngi doon gëj a bëre si diggante moom ak su ma jumul booy bawal Iba Mar ba toog def année balance 2 ans. Suñ père Xaadim Samb tëgg ko. Mu doon loo xam ne lu ma naqarul la nag en tant que nit koo xam ne dañ ko war a wax la. Parce que doomu aadama àdduna moom xamuñ maanaam Sénégal seen négociation li ñuy négocier dafa bëri. Waaw, moo tax dëgg fu mu nekk dañ kaa war a wax.
Masa am.
Waaw, Alioune Seye 2 jour boobu dafa ñëw indi lu doy waar moom ak ñàkk jariñu duy stade bi. Ki nga xamante ne moo yor cumikaay ñàkk jariñu ñëw am na mu doxalee Alioune Seye mu xeex ak moom ba génnee ba ay lu ne am na fa tot jour boobu lu ne mënoon naa xew. Te sa waay nu mu taaralee bis bi. Te leen la làmb ji nu mu yàqoo jógewut si Alioune Seye. Mu bëre ba pare ba nii may wax ak yow bu amaatut ay retour sama ginnaaw Alioune Seye jotul reliquat am.
Ba léegi.
Waaw, ñu téye woon reliquat am. Xam nga tam nit booy wax tam da ngay wax sa aqulaay taalaay. Ba ni ma ko mujjee woon déggee jotutoon reliquat bi nga xamante ni moom la ko gaa yi waroon a jox. Waaw, moom loolu tam doonoon loo xam lu ma naqarul la. Wax dëgg Yàlla, parce que doomu aadama moom boo heure soo ko liggéeyloo. Parce que gis nañ ko fi Siteu mook Papa Sow. Parce que làmb ji dañoo war a bàyyi parloo kumba am ndey, kumba amul ndey, kii mbër bu mag la, kii mbër bu ndaw la, loolu dafa war a jeex. Gis nga doomu aadama tey yow Khalil su ma la liggéeyloo woon tey exemple, maanaam accident fu ne lay amee, ak surtout accident li ñuy wax accident de travail fu ne lay amee. Te exemple rek laa lay jox, su ma ñëwoon tey nga jënd karo, nga ñëw nga jël karo bi nga génn ba fii karo bi toj, man duma xool ba xam jënd nga am déedéet, damay ànd ak sama ngor ñëw su fi nekkee ma yëkkatiwaat jox la.
Ndeysaan.
Kee duyal la stade, duyal la mbooloo ba nga ñëw nga xam ne yow bu fekkoon ne bénéfice booy jaay la, promo booy jaay la, yow jaral nga. Nga ñëw nga bëriloo ko, Yàlla ndog-ndog am nga téye xaalisam nga ne doo ko jox. Loolu nekkul loo xamante ne lu ñu rafetlu la.
Du yoon.
Du yoon. Waaw.
Mais li gars yi li jaaxal gars yi mooy dafa am loo xam ne dafa xew ci làmb.
Mooy lan?
Dañuy gis combat yu mag yi VAR bi day yegg si. Mais bu dee combat yu ndaw la duñ gis VAR.
Waaw, loolu mooy Loolu mooy kumba am ndey kumba am.
Yooyu. Yëpp ñoo bokk même licence.
Xale yow boo bëggee dégg-dégg, est-ce que xam nga ñun Sones Production ñun 250 000 la ñuy jël fay ko si stade bi seen combat la 5 bii nii. Baye Ndiaye Alburax li muy fay stade bi ñun loolu la ñuy fay. Frais organisation yi dañ koy fay. Sécurité bi dañ koy fay. Ñoom xam nga lan mooy suñu différence ak ñoom? Dóor.
Ok.
Ñoom amul benn un franc boo xam 300 000 yi ñu jëndee licence moom la ñuy jëndee licence. 100 000 yi ñuy jëndee licence mbapat loolu la ñuy jëndee licence, ëppale wuñu dara. Mais pourquoi pas lamb ji bu gars yi amee ñëwee ñuy taal écran géant bu mag bi sax dañ koy taal. Bu combat yu ndaw amee duñ ko taal pour lan?
Du yoon.
Suba boo moytul VAR bi du ñëw, écran plat bu mag bi duñ ko taal. Lamb Mor Diouf ji man maa la wax loolu. Te loolu du yoon. Lamb dañoo war di xam nga lamb problème mooy Khalil. Doomu aadama bu nekk bisam la am. Man yow sa bis bu ma la ko xeebal. Ngay superviser bis bi nii ne bis bi moo gën a mag, déedéet. Maanaam suñu borom nu mu bindee noonu la.
Loxo yi wutee nii noonu la doomu aadama yi wutee. Waaw, doomu aadama maanaam amul lu dul bisam, da nga ko war a jox taar, waaw, gëddal ko, jox ko cër, fulla ak fayda. Waaw, valoriser ko mu am solo. Waaw, mais tey nga indi VAR combat yi, nga indi VAR combat yi, indi VAR, non, loolu nekkul loo xamante ni wax dëgg, non, dafa nekkul lu jaarul yoon. Waaw, parce que tam dëgg neexul daal. Waaw, loolu tam ñu ngi siy ñaanal suñu papa yi nga xamante ne ñoo jiitu CNG bi. Waaw, ñu gën ñu see jàppale quoi, waaw.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane ci sa disponibilité.
Waaw, di la bëggee bu baax a baax encore une fois, di bëggee leen motivation. Waaw, loolu dafa doon kër goo xamante ne ñu ngi ñaan suñu borom dafa ñu musal ñu si cat ak làmmiñ. Waaw, sa diggante ak xës daali, ñu ngi ñaan suñu borom def mu nekk loo xamante ni lu yàgg lay doon ba tuddante ay doom ak lépp xaj. Di bëggee tam sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram, ak sama papa, xam nga. Di bëggee sama soxna ak samay jarbaat, xam nga, samay mag ak samay rakk, ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziyaare. Di nuyu zone production bi nag, di nuyu Omar Saliou bu baax a baax a baax. Di nuyu nag sama sëriñ, sama xarit mooy Ndiaye, Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sama xarit la, sama sëriñ la, sama xarit la. Soxna Njaxat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñooñu dañuy sonn si man, di ma ñaanal baax. Di nuyu sama papa Abu, xam nga, képp ko xamante ni daal yaa ngi ñaanal Jibi Bamba, maa Jibi Bamba mu ngi lay bëggee, di la ziyaare, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di wax nag samay client au mu ñu dul ñoom, mooy samay client yi nga xamante ni waaw ñoo safoo Touba Taïf Karo. Waaw, maa ngi leen di ñaanal baax a baax, suñu borom defal leen jàmm. Di leen wax ne la incha allahu rabbi fasante ak ñoom kóllëre goo xamante ni waaw ñun buñ dawul lu ñu daw. Waaw, te ñun suñuy client xam nañ bu baax a baax a baax. Waaw, xam nañ fi ñu leen teg, waaye ñoom tam xam nañ fi ñu teg. Waaye xale di la kontaanee bu baax a baax. Waaw, di bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Am na solo, jaajëf.